Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Laa ilaha illallah. Man daal damaa jot ci benn vidéo, foogoon naa ne nit warul sañ am fit taxaw di wax lii nii, te fekk yow nga nekk imaamu Medina Baye. Mbokk yi, nañ déglu imaamu Medina Baye li muy wax. Suñu paree, ñu ñëw ñu def ci ay jàngat, ñu laajaale ci murid yi ak yeneen tarixa yëpp ndax gëm nañu lii muy wax nii. Dañu ñëw ñu déglu ko.
يوم القيامة لا أسمح لأي ولي بعد الشيخ تجاني أن يدخل الجنة قبلي، ولا أسمح لأي ولي أن يدخل تلامذته قبل تلامذتي. وكأني، mu ne mu xool loxo bi ne: وكأني أنظر إلى ذلك اليوم.
Mbokk yi, dégg ngeen li mu wax. Nee na yowmal xiyam, Cheikh Ahmad Tidiane nee na moom mooy njëkk a dugg àjjana ci wël yi yëpp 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 yëpp. Mbokk yi, lii lan mooy firndeel ni Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy njëkk a dugg àjjana? Balaa kenn dugg àjjana, moom mooy njëkk a dugg àjjana. Beneen bi tamit, mu ne taalibe Cheikh ñoom ñooy njëkk a dugg àjjana laataa keneen di dugg àjjana. Mu ne loolu mi ngi mel ni mi ngi koy gis nii, mu mel ni rëddu baaraamam yi ci loxoom yi. Mbokk yi, lii kan moo koy gëm? Fan la ko Yàlla waxee? Fan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee? Te wali yi, boo ko déggee, képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, ragal ko, kooku wali yi nga. Dalee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dalee ko ci saxaaba yi, ba wàcc ci suñu jamono ji, képp ku ci gëm Yàlla, ragal ko, kooku wali yi nga. Moo tax Yàlla di wax naan: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak man, ñooy sama péete, ñooy waliyam. Mu ne ñooñu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, duñu tiit, duñu jàq. Mu mel ni da nga ne Yàlla décriral ma, wan ma ñen ñooy say wali. Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaqun mooy ñi nga xamante ñoom ñoo ma gëm ba pare ragal ma. Kon képp ku gëm Yàlla, ragal ko, wali Yàlla nga. Léegi moom lan moo tax mu wax loolu, moom Cheikh Tidiane? Su fekkoon ne boolewu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boolewu ci saxaaba yi sax, du tere ni dinañ ko laaj lan moo tax nga wax loolu. Léegi yéen murid yi, ma laaj leen yéen, ndax gëm ngeen ne Sëñ Tuubaa, Cheikh Ahmad Tidiane moo koy njëkk a dugg àjjana? Gis ngeen ko, moo ko wax de, ñëpp la ci boole, settewu ci kenn. Te loolu caaxaan la. Même bu fekkee ne benn nit ku gëm Yàlla, ragal Yàlla, kooku la wax sax ne man maa lay njëkk a dugg àjjana, xamu ci dara. Moom xamul ndax xam day dugg àjjana ba naan man maay njëkk a dugg àjjana ci bépp wali, ba pare nag sama taalibe moom mooy njëkk a dugg àjjana. Te lii rek du ay waxam. Naka noonu tam Cheikh Ahmad Tidiane nee na képp ku ko gis lundi ak jeudi, kon lundi ak vendredi da ngay texe, donte dangaa nekkoon yéefar sax da ngay texe. Naka noonu tamit waxaat na ne samay taalibe dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab. Mbokk yi, lii lépp ay caaxaan la. Nañ dem jaamu ji Yàlla. Alxuraan ak sunna dong moom mooy dëgg. Kan nga fi mës a dégg kuy dund alxuraan ak sunna? Moo xam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, docteur Ahmad Lo, wala borom xam-xamu ahlu sunna yi, ku la mës a wax ne la man dinaa dugal kenn àjjana wala moom dina dugg àjjana? Bàyyi leen seen dof-doflu gi, ngeen dem topp alxuraan ak sunna.